Auzu billahi samil alim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw bu ñu santee sunu borom bi subhanahu wa taala, ñoo ngi seede ne amul benn buur bu dul moom, di julli ci ab yonentam ak ay saabaam, di ñaanal xalifatul am Sëriñ Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi lool ba mu àggale ay naalam, di ziyaare njabootu ahlu Mbàkke gépp rek. Waaye tey nag ñu ngi fi Bambey ci kër Alxaaji Maam Cerno Mbàkke moom Seex Awa Balla. Ñu ñëw fi nag tey ci bis bu am solo ci ñun, ndax bis la boo xamante bi màggal gi lu yàgg la, waaye tey Maam Cerno daf koy jël jagleel ko suñu maam Madou Gueye ca Njaageen. Tey moo tax suñu teewaay fii. Xam naa ne nit ñi bu ñu gisee ni yaakaar ne gàncax la ñuy waxtaane, waaye tey moom dañoo ñëw ngir cër bu ñu Alaaji Maam Cerno jox suñu maam, tombeeg le 18, di bis boo xamante ni bii sëriñ bi da ko yëkkati jagleel ko suñu maam Madou Gueye Touba Ndiageen Jooreel. Waaye mu doon bis boo xamante ni bii mbooleem képp kuy sëtu Maysa ba ci Madou Gueye am nañ ci mbégte, ñoom ñëpp kontaan nañ lool, di ñaanal Alaaji Maam Cerno suñu boroom may ko fan wu gudd, yàggal ko fi lool. Jëf ji rafet na lool. Madou Gueye moomu nga xamante ne bii moom la Alaaji Maam Cerno dippee bis bii di màggal gi, daa nekkan koo xamante bi ku jege woon Cheikh Awa Balla la. Cheikh Awa Balla jiite leen ko ci seex yi nga xamante ne bii dañoo aju woon ci kër borom daaru. Kon cër bii moom lañ ko jox tey, di ñaan sunu borom defal Maam Cerno fan wu gudd ak wér. Kon xam naa ne programme bi tàmbali na, waaye ñi ngi nuyu Serigne Abdou Samad ndax yabal na fi télé bi di As-Samadiyya TV. Moom itam liggéeyam li ko ñor mooy diine ji rek. Kon Serigne Abdou, ñu ngi lay ziare, di la jaajëfal ci yitte ju kawe ji nga xamante bi def nga ko, yabal télé bi mu ñëw fi. Kon xam naa ne noo tàmbali door rek yëf yi, waaye ca kanam la incha allah. Dañ doon def présentation bi rek. Kon ki ko doon def mooy El Hadj Malick Guèye. Tey moom waxuma ci gàncax, dañoo am bis bu ñu El Hadj Maam Thierno jagleel. Balaa nit ñee yaakaar ne damay waxtaan ci gàncax, sëñ Mourtala, kon tey damaa ñëw ci bis boo xamante bi El Hadj Maam Thierno daf ko dippee suñu maam. Moo tax tey ma ñëw fii war a def nag reportage bu am solo fii ci Bambey. Kon ngeen bàyyi ñu xel ci kanam incha. Kon xam naa ne ñu fas yéenee jox Serigne Cheikh Guèye, ñu koy wax Cheikh Daaru Guèye ca Njaageen gu mag, mu sànni ci ay kàddoom. Bisimilah.
Noo ngi leen di nuyu ci seen tur ak seen sant, di leen baalu àq, di leen baal àq. Ah, nun waa Njaageen Jooreel ak Njaageen gu mag nag war na noo sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax liñ ko war a sante mooy soo demee ba doomi Sëriñ Tuubaa di la sédd ab cër, ah, war ngaa sant Yàlla bu baax. Ah, te cër bii kat cër bu rëy la. Ah, cër bi ma nga dale ca ma Baay Madou Gueye ba ñëw ci sëñ Seex Ami. Ah, loolu lépp moo ko waral, ndax suñu ko dee jox cër bii, positif bu mu amoon ànd koog sëñ Modou Ami ak seeni rakk ak seeni doom moo tax ñu jox leen cër bii. Ah, ñu mat a jox ab cër lañ nag, ndax ñu gëm sëñ Touba la it ñu gëm maam Thierno lañu ak te dara manqué wu ca. Ah, cër boobee nag moo tax ñu jox leen ko. Ah, téye nañ ko téye bu mat sëkkit. Yal na leen ci Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Touba jàppale. Ah, ndax cër bu jafe la kat. Kon nag noo ngi ci sant bu baax a baax a baax. Ah, di sant ñii nga xam ne ñoo ko fi desal, muy sëñ Modou Xarime ak mbooleem rakkam yi ak doomam yi.
Sant nañ leen bu baax, ndax mënan lañ leen koo wax te duñu ci boole nit ñi, te moo yaari njaageen yépp lañ ci boole ak mbooleem dëkk ya leen wër. Ah, di sant sëñ Abo mii nga xam ne tey moo fi Sëriñ Touba, ndax foo dem ci réew mii kat, bu nekkee Jooreel, saa yoo nekkee ci réew mii, foo dem tase fa ak moom. Sant nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Ah, di sant Mbàkke Mbàkke Jooreel yooyee yépp la ñu sant. Kon nag yal na leen Yàlla jàppale, te dëgëral leen te saxal leen ba wér gi ak man gi jëm kanam ak gëm gi. Jërëjëf.
Kon xam naa ne ñi ngi ci programme bi rek, ñi ngi fii ci Bambey, kër Sëriñ Maam Thierno Mbacké moom Cheikh Awa Balla. Ñi ngi toog ak ñenn ci ak njabootam, Sëriñ Moustapha Mbacké. Xam naa ne dañ koy jox kaddu gi rek, mu génn ci ay kaddu leeral ñu ci tuuti rek, incha Allah. Sëñ Moustapha, ñu ngi lay ziare bu baax. Mu mel ne màggal gi nag, mel na ne 42 la woon ci jamono bi nga xamante bi ci la ko sëriñ bi njëkk a woote. Boobaak léegi nag dañu di ñëw rek. Ren nag ñu tuddee ko ki nga xamante bi mooy suñu maam Modou Guèye. Sëriñ maam Thierno tuddee ko suñu maam Modou Guèye. Ñu doon laaj yow lan nga ci mën a sànni ci kàddu yooyu, sëñ Moustapha, bisimilah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant Sëñ Tuubaa, sant sëñ Maam Thierno mi nga xam ne moom moo woote bés bi, den nuyu ci turu ak njabootam yëpp itam, sëñ Sidi mi nga xam ne mooy suñu kilifa nekk ci bopp bi, ak sama rakk yi mu toogal, ñu toogal fi ñeneen ñi fi des ñëpp. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax ci comme li nga wax noonu, bés bi liñ ci jot a xam ñun ak li ñu nettali. Maanaam sëñ Cheikh Awa Balla moo ko sosoon fii ci Bambey. Ndax dafa demoon at mu jot mu doon baaxoo bu noor jotee ba nga xam ne tool yi feex na, muy wër dem ci taalibe yi, tàmbalee ko ci Mbaba garage, dafa def ak mag gàmmu, bu fa jógee ñëw fii, bu fa jógee dem Tiwaawoon, doon ko def at mu nekk mu doon ko def, dikk nemmi ko taalibe yi, am fii, am foofa kër, am fii kër, am Tiwaawoon googu itam kër, ba am quartier buñ ko fa tuddee sax. Bambey gi itam nag moom tamit daanaka noonu la fi mel, ndax dafay dem ba am na turandoom yoo xam ne sax Seex Bawol lañ leen di woowee. Loolu noonu la ko waral ak ba ko fi Cheikh Ibra Faty yebale mu dikk fi di jaxasoog taalibe yi fi nekk, ànd ak mag ñu fi nekk, sëñ Modou Gueye ñëw ak ñeneen mag ñu fi nekkoon ñëpp, comme moom lañ tudd bis bi tey naan ndax moo waral bis bi, moo tax mu jaxasoog ñoom, ànd ak ñoom ñuy di fi nekk di màggal ndigal sëñ bi, yaatal lislaam, yaatal ak taalibe gox yëpp. Ba kër googee mu amoon tey, sëñ Ahmad mi nekk fa di doomam ak soxna Faati Bala mi seen waajur jeng, yàlla na fi yàgg te wér, ak ñoom ñëpp, ak soxna Maskoor, soxna May ak soxna Maskoor moo jural kër gi sëñ Maam Cerno gi ñu toog tey, jur ko sëñ Mahfoos gi mu jàkkaar lool. Loolu waraloon tur Seex Bawol li. Jaxasoo googu nag moo dem di dikk nag ba nga xam ne tey sëñ Maam Cerno itam day seet di rafetal rek, di seet comme ne sëñ Seex Bawol doon dox daan ak mag ñi, mu seet ñi nga xam ne ñoom la sëñ bi doon àndal dafi nekk, mu tànn ci mag ñooñu, tànn sëñ Modou Gueye moom tudde ko ko. Sëñ Modou Gueye nag xëy na moom xamuñ ci moom lu bëree bëri, waaye li ñuy nettali ci moom nu ànd ak sëñ Seex Balla ak mag ñi jot a fekkee, ko ne sëñ Modou Ami Gueye ak Baye Ami Gueye ak ñeneen mag ñi xam ne fekkente ne ñoom daan gis ñu ànd ak sëñ bi boobu sax ndaw lañ, waaye gis nañ ñoom tamit da nga xam ne noonu la ñu ànd ak sëñ Maam Thierno ba fi sëñ Seex Balla jógee 76 ba ñoom niñ fi ñu ànd ak sëñ bi ba niñ fi bàyyi ko, mosuñoo dañ ci fa seen waajur nekkoon, dar sëñ bi di ko jàppale, di ànd ak moom ci wet yu nekk, taxawal ko ba loolu moo taxawal bés bi ba agsi fii tey. Te itam sëñ bi itam day delluwaat li ñu naan delloo kook ca ndaala rek la def, ndaa jël ndax daa fekk mag ñoo comme yéen nga xam ne yéen a fi nekk nañ suñu njaboot, te mu jëw leen ko mu réer, ngeen ciy góorgóorlu ba nag loo tax sëñ bi jëlaat bés bi delloo leen ko, mu neex tamit njaboot gépp, neex nit taalibe yëpp itam, ku ko dégg ku nekk mu neex la, ndax loolu rek mooy dund lislaam ba muy tàmbali. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dong la woon. Ba mu dikkee woote wax ko Soxna Xadija mu gëm ko, Seydina Abubakar gëm, Seydina Aliou gëm, ñit ñi gëm ba mu agsi fii. Loolu itam yoonu murit tam noonu rek la tàmbalee. Keroog suñu woote yoonu murit daal di santaane ne moom daa ko dëgg dem ci Yàlla nag moom ku lu gën a gaaw ñi ñu fa nekkoon ñëpp daal di nangu ànd ak moom. Loolu moo lii dox ba tey. Loolu nag tey jii moo ndeer sëñ Maam Thierno itam te foofa rek la teg tànkam. Fas yéene képp koo xam ne la nga xam ne moo fa nekkoon di dundal yoon, di dundal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di dundal islam bi, di dundal yoonu murit, ci loolu la fas yéene nekk, ci loolu la leen gis, moo tax mu delluwaat njukkal, delloo leen bés bi ci yéen. Loolu nag moom ndax ñun xaj na sax suñuy at bëriwul, waaye liñ jot a xam ci loolu ak rafetal lañ ci xam, ndax kër gii am ngeen fi cër yu bëri yu war a tax Bis boobu dellusiwaat ci yéen. Xam ngeen ko itam ci kër Sëñ Tuubaa yi nag, waaye nag fii da cee raw. Moo tax nag ñu def ko bis boobu. Bis bi itam wax dëgg Yàlla itam seen taxawaay tamit bi leen ko tuddee itam, yéen tamit wane ngeen yëg gi ak safoo gi ak faale gi ngeen ci def. Ndax lu ngeen ci def lu nekk rek, ñun ñii njaboot yëpp yëg nañ ko, gis nañ taxawaay bi ñu taxaw. Sëñ Maxtaar bi nga xam ne moo fi nekk, Yàlla sëñ bi teg loxo bis bi ci loxoom. Wax tamit moom tamit wax dëgg Yàlla sëñ Cheikh Awa Balla ko sosoon de maamam, sëñ Maam Cerno doon ko taxawal ba nag, waaye moom tamit delloo ko ginnaaw. Bis mi ngi jëm kanam bu baax a baax, ñu koy ñaanal mu gën koo taxaw kanam, ndigalu sëñ bi, ñu ànd ko ak ñoom ñëpp ba li sëñ bi doon sàkku, sëñ Cheikh Awa Balla ba tax mu taxawal ko, ñun sëñ Maam Cerno di ko sàkku, ñun ñu sàkku di sàkku ngërëmam ci moom, Yàlla may ñu ko ñu bokk ñu ñëpp, muy yaatal lislaam, yaatal taalibe gi. Loolu rek taxoon sëñ bi di ko def, ndax yëngu daa mënta ñàkk. Te kon nag nit ko mënta ñàkk yëngu, di yëngu ci la nga xam ne lu baax la, li yaatal lislaam, yaatal taalibe rek moo ñu war. Te kenn ku nekk daa am loo xam ne moo tax ñu la fi, ku nekk sa mission nag boo ca nekkee rek yaa ngi góorgóorlu. Te mission mooy loolu li taxoon sëñ bi di ko moo tax wax dëgg Yàlla suñu rakk la nekk fi, waaye ñu ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal tamit taxawaayam gën a dëgër, ndax wax dëgg Yàlla li muy def fii ak ni mu yokkee bis bi, ni mu ci taxawoo gis nañ ko bu baax a baax. Ndax buñ fi dalee ñëw ba naga di lañ gis bis bi na mu doon toll. Man mii dex yow 75 laa njëkk a fekke màggal gi fii ci kër sëñ Saw Balla Gaye. Waaw, 1975 boobu Thiès laa jóge ñëw fi, ànd ak ku ñuy wax Abdou Mbaye ma nga xam ne moo la sëñ boole lu may jàng, wala laa njëkk a fekk màggal gi fii. Booba léegi itam gis naa muy yokkuwaat. Sëñ Massar bi fi nekk tamit tubaarkàlla macha Allah, mi ngi ciy góorgóorlu baax a baax, Yàlla na ko Yàlla gën dëgër taxawaayam. Ñu ànd ko suñ kilifa di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ndax ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko ñaanal wér, mu yàgg fi te wér, ndax moom tamit li nga nit boo amee kilifa goo xam ne Yàlla du la caa dimbale, mooy teg yoon woo xam ne wóoral yoon wi mën na laa tax ëllëg si biir nga mucc, am réussite ci wàllu, ci fànn yëpp, ci wàllu sa taalibe ak sa àdduna, la jox la teg ci yoon woo xam ne lii wóor na la lu baax la ci, xëy na bu la bàyyi woon doo def noonu, war nga koo ñaanal mu yàgg fi te wér. Te loolu lañ gis suñu Maam Cerno, suñu sëriñ la, suñu waajur la, waaye taxaw yi ñu taxaw li ñu defal lépp moo tax ñun tamit ñu ngi koy delloo ñu ko di ko ñaan mu yàgg fi te wér, ànd ko taalibe yëpp, sant mbokki taalibe yëpp, di leen gërëm. Xam naa nag wax ji xëy na sama rakk yi ma toogal ku ma joxoon sax moom muy sëñ Mahfouz mi wala sëñ Abdou Lahad, xëy na ci lay gën a jotal, waaye yéene rek lañ ko waxee. Waaw, di sant itam nag sëñ Abdou Samad mi nga xam ne moom télé bi itam yebal ko fii, ndax moom tamit daa xam ne ci bis bi la bokk. Waaw, daa xam ne ci bis bi la bokk, ñu koy ñaanal télé bi itam Yàlla na ko Yàlla yokk mu gën a yaatu. Te gis nañ lu baax li muy taxawee ci yoon week lépp loo xam ne lu yaatal diine yeeg yoon wi mi ngi ciy góorgóorlu lu ci yaatal, waaye ñu koy ñaanal ci barke maamam Yàlla gën a guddal fanam, yaatal télé ba mu doon ay télé yu bëree bëri ci barke Sëñ Tuubaa. Sant ñëpp di gërëm ñëw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Loolu daal sëñ Malick mooy li nga xam ne moo lañ ci doon wax. Xëy na nag mënoon naa gën a jot, mën naa gën a bëri, waaye loolu daal ñu gàtt dugal ko ci rek, barkeeloo ko ci. Jërëjëf, asalaamaaleykum.
Dañuy tënk rek, ndax niñ ko gisee mooy comme li ma wax ci sama biir yi wax rek, bis bi ki ñu ko tuddee dafa nekk suñu maam. Bis bi ki ñu ko tuddee dafa nekk suñu maam, ñu ànd doon benn, takk suñu ndigg, fas yéenee ñëw liggéey ci bis bi. Kon duñ def lu dul sant mbooleem ñi nga xamante bi ñoo fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, rawatina ñi nga xamante bi ay góor Yàlla lañ, ànd ak soxna yi fii ci biir waañ wi, fas yéene fee def ay bernde ngir rek jox ko mbokki taalib yi nga xamante bi tey bis bi tax na leen a jóg. Waajtaay wu am solo bi mooy suñu maam mi ñu ko tuddee rek, ndax it ñun ay taalibi lañ te ci kër gi la ñu bokk. Ñun Maam Cerno rek la ñu yaakaar, moom la ñu gëm. Te Maam Cerno moom noonu, Cheikh Awa Balla di waajuram, suñ maam Modou Gueye mi nga xamante moom la ñu tuddee bis bi, moom ab taalibeem la boo xam ne dañ koo ràññee ci yoon wi lépp, ba ñëpp xam ne bis bii suñ ne Maam Modou Gueye lañ ko tuddee, ku ko dégg di nga xam kan mooy Maam Modou Gueye ak nan la nekkee woon ci kër gi, muy nangoo jaamu Yàlla, topp sëriñam te mosu ko mooy ci dara. Waaw, li ma ci dolliwaat mooy comme ñu ngi sant ñëpp rek, di ñaan Yàlla suñu borom ñu taxaw ko at yu bëree bëree bëri, te képp koo xamante bi ñëw nga fi rek, jàngoro boo fi indiwaale Yàlla na ko saa borom saafara, soxla yoo fi indi Yàlla na ko saa borom jàppandil ci barke Sëñ Tuuba, ci barke waxtuf bi na waxawina wa kullana wahab lana usnan xitaabi rabbina.
Abdoul Aziz Diop sunu maire mu ngi ci seen biir, ñëw na ndax daana ñëw, waaye kere ba mu yëgee bés bi xam ne ci commune am la bokk, surtout Ndiageen, daa wax ne su fekkoon du bés la boobu mosu faa demit, bii bés sama bés, rawatina nag mosuma koo manqué. Kon kilifa yooyu ma lim yëpp ak njaboot gi àndandoo nañu di ñaan saw fan gudd, nga yàgg ci sunu kanam lool, ba lool liggéey bëgg a liggéeyal Cheikh Sidi Muxtaar Cheikh Awa Balla sa sëriñ ba, nga liggéey lu kowe sa njort tan fekk ko. Waaye Njaageen nee nañu amuñu sa pay, bàyyi munu xari xalifa bay ak rakam yooyu ak doom yi nee nañu mënu laa fay lu topp ci yow rek, di la ñaanal rek, di ñaan saw fan gudd lool. Loolu nag boole nañ ko wax ne sëñ Mudu Gay Njaageen lam jàppe woon sëriñ Cheikh Awa Balla ak fa ko sëñ Cheikh Awa Balla tegoon ak lam ko digoon, yaa ko wane.
Yaa wane may ak sa baay gam ko mayoon, ak bëgg ak sa baay gam ko bëggoon, ak jàpp ak sa baay gam ko jàppoon, lépp yaa ko firndeel. Waaye nag lépp ak sa doom ju baax ji, sëñ Modou Mokhtar. Sëñ Modou Mokhtar, da nga ko fee teg ne tey doomay baay, te da nga fi daan ne fii ci Bambey gi yetti weer yooyu, foo dem da nga faa dem, waaye fi ngay delsi 81, 82, 83 ba daanaka 90. Waaye ba mag dee yëgsi lépp, sëñ Maxtaar moom it jàng ba tubaarikàlla. Xaw ma lu nu defoon, waaye xeeb nanu ko. Xaw ma nun meloon, waaye xeeb nanu ko. Ndax li nga def ci nun rëy na fi nun lool. Ànd naag ñooñu ma lim ñépp nag, def nañ li ñu war a def, ndax xam nañ ne lépp a ngi fi. Gétt ak nag, nag yaa nga des, waaye ñoom dañooy wax ne dañoo bëggoon lépp nu def ko. Kon bés bi liñ cay bëgg mooy sunu wetu bopp, ku nu fa fekk dara du jóge fële te yooye waañ dikk fekk leen. Bu dee lu ñuy naan, ndékki ya léegi lañ ko bàyyi, taaj añ yi tubaarikàlla, waaye xeeb nañ lépp. Bañ defee loola ba noppi, fam nañ ñaari enveloppe bii jaar ci seen bunt bi nga leen booleel muy sëñ Maxtaar, bii jëm si ci yow, ñu boole ko xeeb koy ñaan ñu fekk koy déwén. Te ku fi taxaw tey rek, yàlla nga fi taxaw déwén, ànd ak jàmm, ànd ak wér, kenn bañ a manqué. Loolu la ma Baye Modou Khary waxoon ak rakam yooyu ak doomam yooyu ak taalibe yooyu. Waaye nag jiital seen sët bii di seen lépp, waaye di seen sëriñ, di sëñ Ebo sa doom. Sëñ Ebo mii mën naa la koo santal. Xam na ne Khady Gueye tubaarikàlla Baye Modou ko jur, mu nekkoon ak soxna yaaram fii, nga tànnal ko sëñ Seex. Sëñ Seex ngay léppam, sa rakka ci sëñ Sooy boog sëñ Seex Awa Balla, waaye sa jarbaat la ci maamam ak sëñ Seex Awa Balla. Nga xam ne Khady Gueye mii mooy rek yaaram, yaaram yaa ko yor, nga fab Khady Gueye jox ko sëñ Seex, mu am sëñ Ebo mu baax mii. Nii sëñ Maxtaar doxe rek mu di doxe, du wax lu bari te xam na lu bari, tey def lu baax lu bare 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 bare. Yàlla na gudd fan. Maam Thierno, noonu naa sax du ma wax, ndax man mii sëñ bii moom moo ma ne demal ne te Thierno taxaw, waaye nag naa dem ne tey dem ak a dikk, waaye bu ma dem fenn. Kon nag Thierno, loo ci mën a dolli, dolli ko ci.
Rakam ak i doomam yëpp duñu lim, ndax Alaaji lim na ñëpp, waaye liñ ciy seede bariwut. Mooy ne sëriñ bi, ñii nga xam ne ñoom lañ tuddee bis bii day, ay nit lan yoo xamante ne bii ñu ne ca la nga bëgg rek lañu. Te barki démb bi ñu nekkee ci rajo bi wax nañ ko, nee na Sëriñ Touba mi nga xamante ne bii tey jii ku am jàmm moo tax nga am jàmm. Ñii la ñu nekk, loola rek la bëgg. Ndax dëkk ba ñu nekk di Njaageen, saa yu nit masaana waaj ak foo mën a waaj jëm si Njaageen, da nga defaraat sa col, da nga defaraat sa waxin, da nga defaraat sa doxin. Te nee na la démb la woon ca mag ña ba bisub tey jii. Nee na lii nga xamante ne bi Sëriñ Muntaxa daf koy tere ba sant ko Baay Faal yi, fekk na waa Njaageen ba ko bu yàgg. Kon loolee dañ koy seede ci ne ñii kat ay nit ñu jub lañ, ay nit lañ yoo xamante ne bii ñu la bëgg lañ. Ñu ngi seede ne it nit ñu bëgg cër bii nga leen jox la. Ndax cër bii kere ba Sëriñ Muudu ñëwee wax leen ko ba bisub tey, tëdduñu nelaw benn bis, tooguñu fenn, fu ñu toog bis bi rek la ñuy waxtaane. Ndax jàpp nañ ne lii nga leen defal jomb na leen. Ndax kat Maam Muudu Ami jëfal na Sëriñ Seexoo Balla lu nekk, waaye Sëriñ Seexoo Balla fay na ko, fay na ko ci njabootam, fay na ko it cëb dëkkam. Waaye lii nga def nag fedd li kóllëre la, te kóllëre Yàlla moo gën a santaane ku ko sàmm, waaye sàmm nga ko Mbàkke. Nee na loolee nag, sàmm gi nga sàmm kóllëre sa diggante ak ñoom, nee na dafa rëy ci ñoom lool. Boo tax mbooleem ku bokk ci njabootu Njaageen ak foo mën a nekk, ña nekk Sénégal ak ña nekk bitim réew, ñëpp ànd nañ waajal bis bi, waaye ñëpp ànd nañ di la ñaanal, di la sant. Kon loolu dañ ko ciy dolli rek, ndax li suñu wayjur waroon wax lépp ko mën a defal ci àddina.
Nag nu ko ñaanalal. Te it ñaan na ca fee nu nekkoon, ñaan go man am naa ci yaqin. Daa ñëw jàkkaay sëñ Mabure Gueye, jiñ ko at mu jot ñu ñaan defal ko fa ñaan, mu ñëw taxaw, seng yi tàppiku, yenn sàkke yi daanu, mu taxaw ca koñ ba ne mën naa waat ci borom Daaru Muxti ne fii dañ ko tabax, mën naa waat ci borom Bu ma nëbbul sama xalaat, amoon naa lu ma doon xalaat, dana nekk wala du nekk. Ñëpp a bokk nam ko waxe woon ca déwén sa, tabax nañ ko ba kuule ko ba sooroora ca des, ubbi nañ ko, rajo yaag lépp a nga ca. Dogu na loolee itam ci ànd bi ak fekk si gii nga xam ne dañ ko woo wax ko di ñëpp topp, ñëpp topp ko, gëm ko. Noo ngi la koy dénk. Ginnaaw nag njaboot gi yëpp nag mu ngoogu rek. Waaw, njaboot gi jógee Touba ñoom ñëpp la tàmbali sëñ Muudu ami ba ci sëñ Muudu mi da ñoom ñëpp dañuy wax bu kenn jógee foo ci njaboot gi, wax naa la ko keroog, ñëw fii di wax benn tawat, yem leen ci seen baay Seex Touba. Waaw, loola nag Yàlla nga ma ci sàng sutura. Yàlla nga fi yàgg ti wér, Yàlla nga fi yàgg ti wér, Yàlla nga fi yàgg ti wér.
Yu ko ëpp fuuf moo fi nekk jëm si ci yéen. Ndax loolu li ko waral moo di nee na loolu lii mu def ba mu ci waxee ak sëñ Muudu Maxtaar, jox ci sëriñ Muudu Maxtaar ndigal, ndax bëgg mu kàllaf yi nga xam ne dañ doon kàngami kër gi, àndoon ak sëriñ Seex Awa Balla bam jafee lool te metti, ñu di fi taxawal lislaam di ko dundal, ñu ànd ak ñoom ba tey jii lan liggéey lépp Yàlla nangu ko, fésal ko ba lislaam dundaat fi dund goo xam ne mësu koo def. Ndax ci ndawam bi mu daan ñëw fii ci gàmmu yu njëkk ya, xam na ni gàmmu ya daan mel, ndax ban daan gàmmoo ca kër gee ca njëlbeen, ñu tuuti ñoo daan seetaan jàng yi. Mboolem li wër kër gi ay géew la daan doon, fu ne ay làmp nekk fa, ñuy def yeneen yoo xam ne jërte tudd sax, waaye lépp Sëriñ Seex Awa Balla nekk ca lam war a ne, won leen diine, won leen sëriñ. Mag ñoo ne ànd ak moom muy taxaw ba egsi fii. Kon nag ñooña kenn mënu leen a fàtte, mëne su leen a ñàkk a fàttaliku itam, ndax fàttaliku baatin gi moom muy ñaan gi ak dundal seen ginnaaw waxtu wu nekk ñoo nga ca, waaye fésal ko ba ñëpp bokk ko it daa mënta ñàkk, ndax Sëriñ Tuubaa mi suñ sëriñ ñun ñëpp, lim rawe ñëpp mooy ëpp leen ak dégg, ëpp leen ak xam ci Yàlla boroomam ak ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ñi bëgg Yàlla wut ko bari na lool, waaye ni mu ko wute ak ni mu ca gare bakkanam ak ni ko ci Yàlla defale tawfeex, kenn amu ko kudut moom. Ndax moom ba mu jógee jëm ci boroomam, Yàllaa ko dimbali, suñu borom tegtal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko mooy bunt bi. Mu daal ne dann Yonent bi, di ko tagg, di julli ci moom, di ko ñaanal, di ko ñaan, ba am ci cër boo xam ne kenn mësu koo am. Te tagg woowee lam ci gën a rawe ñëpp, ñi ko tagg ñëpp bari na ci jiitu gi, te jiitu ko ca ba sëriñ bi seere leen seere gu rafet, nga xam ne Yàlla daa def Sëñ Tuubaa moom xolam bu sell boobee dara da caa raxul lu dul Yàllaay kese. Moo tax ña ko jiitu woon seere sam doon seere muy Kahab ak Asan ak Buyseyri ak ñi meloon ni ñoom, seen woy ak seen tagg ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lépp leer la ak i mbóot. Seere saaba yi, seere taabihiina yi, seere xutbu laxtaab yi, seere borom ngir yi ñëpp. Waaye lam leen rawee moom moo di jaamu Yàlla gu nekk suñu borom moo ko santaane ci jaam ñi, waaye genn jaamu Yàlla képp la Yàlla wax ci boppam ne moom mi ngi koy jëf moo ki malaaykaam. Te kon yéen ñi gëm mi ngi leen koy jëfloo, muy salaatu ala nabi. Inna Allaha al malaikatu.
Wa sallimu tasliman. Suñ borom dafa wax ne man Yàlla sama bopp maak sama malaayika yi ñoo ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yéen ñi gëm, dee leen julli ci moom tey sëlmal ci moom. Déggoog sëriñ bi ak dégg ak sëriñ bi mu sori gu sori moo tax mu fab loola def ci loo xam ne kenn mësu koo def. Benn téereem képp bi ñuy wax Muxaddimatul Xidma, amul kenn ku ko mës a julli ci Yonent bi ci lu ni toll. Te léppam lu woyam gàtt-gàtt mu tudd Yonent bi, julli ci moom. Te fu mu tuddee Yonent bi tudd sahaaba ya ak yonent ya ko jiitu woon. Loolee nag ci la rawe ñëpp, ndax tagg yu ci bari, ndax Yonent bi loo ko tagg-tagg, loo xër-xër, feeg waxoo la bu Seydi waxoon rek, taggoo ba jot ko, kenn mënu koo jot. Waaye nag moom dafa yemul ci Yonent bi, sahaaba yi, ahlu bayti, yonent ya ko jiitu ñëpp da leen a liggéeyal ba kenn ku nekk dootu leen fàtte. Xasaayid yëpp fu ñu koy jànge, ñoom ñëpp ñu di ko yëg fa ñu ne, di ñaanal ña koy def, di ñaanal ko ko bind, di ñaanal ñi ko gëm te di ko jàng. Moo tax feeg ñi ngi ciy sax, incha Allahu rabbi, jàmm rek kay xew te xiiwal yi day yokk, kenn mënu ci dara. Kon nag loolu bu sëñ bi ne ayaa xaadimal Maxtaar laa tanta sabaho laa tansa sabaho, nee na yow mi liggéeyal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul fàtte saabaam yi, ndax ku koy tagg te fàtte leen, saw tagg am na njuumte. Loolee nag kon ñi àndoon ak sëriñ bi it ak ñi àndoon ak suñu wayjur yi, buñ dey gor, war nañ leen di fàttaliku ci saayir ak ci baatin, te di leen delloosi ñu doon suñuy royukaay. Nee na loolu yi moo tax mu jox Sëriñ Maxtaar ak gone yi ndigal, gox bu ca nekk ña fa nekkoon daroon sëriñ bi ànd ak moom ba ñëpp xam ko. Daa bëgg ñëpp ñu dekkal leen ci saayir ak ci baatin, di leen fàttaliku te di leen ñaanal, te feeñal seen liggéey boobee, ndax ñoom kat jot nañ seen añ ba noppi te réccuwuñu, rusuñu, te duñ ko defit boo lëgee ak ku ànd ak ñoom. Waaye nag waruñu leen a fàtte te di leen war di fàttaliku tey feeñal seeni jëf. Moo waral lii. Loolee nag dañ koo tàmbali rek, waaye fasuñu yéene fàtte kenn, te nuñ ca defit Yàlla rek kay tax, waaye wut ci dara taxul, bëgg ca dara taxul, ak fay bor ak dekkal kóllëre ak te fas ko yéene saxal, ndax ñoom seen jëf niilut te du niil mukk. Kon nag kenn mënu koo niilal, seen jëf day gën di fës rek ba yowmal xiyam, insha Allahu rabbi. Kon nag yéen njaboot gi, loolu rek la bëgg ngeen xam ne moom la jublu ci lii mu def, ndax ba ñuy ànd ak sëriñ bi metti woon na lool, te Yàlla rek tax ñu taxaw temm rek ba lépp taxaw, ba lépp dëgër, lépp sax ci darajaay Sëriñ Tuuba, ci yëkkati lislaam. Ñooñee nag kenn mënu leen a fàtte, te kenn jiituwu ca ñii. Nee na moom nag wàllam muy kër Cheikh Awa Balla fas na yéene kenn ku nekk fa nga ko féete woon danañ ko yeesal ci saay rek ci baatin, te fu ñu tollit dana nekk ci liggéey boo xam ne danañ xam ne waruñu leen seen ginnaaw, waruñu Cheikh Awa Balla, waruñu Serigne Touba, waruñu yonent bi, waruñu Yàlla, ndax coowu jañ ko waxal rek fa la fas yéene aw. Kon nag loolu la bëgg ñëpp xam.
Nit ku baax day am jom te am ko ca nam ko war a amee. Nee na ñun suñ jom fuñ ko jëmee fu dul ci diine lislaam ak yoonu sëriñ, xamuñu dara ci kon li ñuy def. Kon nag foofu rek moo yitteem, te moom ñii mag ñi Yàlla rek moo am seen pay, te fay na leen te pay ga dootul jeex mukk. Waaye ngor nag daa war a am ci nit, te nit bu gore lam am ña ko taxawal waru leen a fàtte muy bis bi. Kon na seen xel dal bu baax. Fi ngeen ko àggale sax foogu ko woon, waaye nag incha allahu rabbi yéen it fa ngeen ko àggale Yàlla dana leen àggale fu ko sut ci saayir ak ci baatin incha allahu rabbi. Te seen jataay yi ak seen jëf yi amul sikki sàkka ci ne ñoonu ko gën a yëg ñun ñi ne fii ci àddina, ñoonu ci gën a bégit, te mbég moom duutu dakk mukk, duutu dakk ci ñoom, duutu dakk ci yéen incha allahu rabbi. Kon nan sant Yàlla bu baax. Li ci des nag mooy gone yi fi ne di Maxtaar mi ak Abo mi ak ñi demee ni ñoom ci réew mi yëpp, fu fi doomi kilifa nekk ñëpp sunu njaboot lañ. Mu bëgg nag ngeen xam seen bopp bu baax te xam taalibe yi, xam ne taalibe yi duñu ay jaam, jaami Yàlla lan ni nun, duñu suñuy taalibe it, taalibe yi Serigne Touba lañu. Ndax ba Serigne Touba amul ab taalibe amu fi woon. Kenn ku nekk nga taxaw taxawaay boo xam ne muy guddi muy bëccëg ci waxtu mu mën a doon na nga fas yéene nekk ci loo xam ne bu newoon Sëñ Tuubaa ngi nii doo rus doo rëccu, waxuma la ak sunuy baay. Loolu rek moo war a doon seen taxawaay. Su ngeen ko defee seen lépp Sëñ Tuubaa ko yor te day yokk rek te du jeex mukk. Lu du jeex mukk nag yomb naa bokk, yomb naa rafetal, te Sëriñ Tuubaa du jeex. Waaye ku ko nekkal ku nekk te bëgg am ci moom ab cër, da ngay aw ci ak jub, jub ak jom ak jaamu Yàlla te sax ca. Loolu dong la ñuy ànd ak sëriñ bi, moom rek la ameel sëriñ bi, moom la ñu ameel sëriñ bi. Ku ca nekk la ca des saw yoon nekku ca, sëñ bee ko war noppi na ca bu yàgg te dara mënu ko yàq. Na seenum xel dal, na ngeen aw ci jub rek yéen gone yi, te sàmm diine ji, sàmm yoon wi, sàmm ngor gi, sàmm taalibe gi, te téye taalibe yi, te ànd ak ñoom ci dëgg, ci jëf ak ci wax. Bu ngeen doonee ay royukaay rek, sëñ bee leen di aar, moo leen di boole womat, te ñépp xaj nañ ci te du jeex mukk. Nee na loolu rek la leen di dénk, na ngeen boole seen bopp, te fu waay nekk ci yéen gone Mbàkke Mbàkke yëpp ak doomi kilifa yi, fu fi waay mën a nekk na fas yéene waxtu wu ko nit mën a yoot ba fekk ko fa, bu mu rus mukk. Te lu baax moom boo koy def doo rus ku la fa fekk, doo bañ ku ko gis, doo bañ ku ko nettali, doo bañ ku la ko fay. Waaye safaanub lu baax nag ku koy def doo bëgg ku ko gis, doo bëgg ku la fa fekk, doo bëgg ku ko nettali, doo bëgg ku la ko fay. Kon xam nga ne baaxut, loolu saytaane rek la. Jaasi jooji nag moom la nu fi sëriñ bi bàyyil, na ngeen ko gàddu yéen ñëpp, sàmm diine ji, sàmm taalibe gi, sàmm ngor gi, sàmm jub gi ci fulla ak fayda. Ku ca ànd ak yéen ngeen ànd ak moom, ku ca àndut ak yéen ngeen sànni ko ca àll ba. Bu ko defee sëriñ bee leen di wommatal boppam, moo leen di taxawal bopp te dara du yàqu incha allahu rabbi. Ñu ngi sant ñëpp, di sant taalibe yëpp, ñu ngi gërëm mboolem coono yi ngeen ci def yëpp. Yàlla yëg na lépp, Yàlla Yàlla nangu lépp te fay leen ci ngën gi fay, te mu doon njariñal ñooñee ñu jiitu. Nee na loolu sax ak ñaan la, waaye amul ci sikki sàkka, ndax ñun ñii di jëf ci seen ginnaaw ak jéem a rafetal seen ginnaaw, ñun kay nooy nattable, Waaye ñoom kay nattableetun. Yàlla na nu Yàlla boole nangul te nangul jullit yépp te tappe xol yi ba lislaam ji dund te sell te dëggu te sax. Loolu rek la sëriñ bi bëgg. Buñ ci saxee, dara du leen mënal dara. Bu leen tiit dara. Xiiwal yi ci àddina ak àllaaxira, Yàlla moo ko moom te teg na ko ci loxol Sëriñ Touba te duutu ko nangu mukk. Te Sëriñ Touba nee na ko àddina moom, loo ma jox duma la ko delloo, nag ma ko tegal ci samay loxo ba te bu mu dugg ci sama xol. Li ma la liggéey lépp ëllëg rek a tax, te ëllëg joojee noppi na bu yàgg. Taalibeeb Serigne Touba, Serigne Touba koy tànnal boppam. Boo dëggoo rek, bul ragalati dara lu dul tooñ. Te ngeen doyloo Yàlla, doyloo yonent bi, te am jom ci liggéey ak jub, ndax nit ku baax du wéer boppam ci kenn ku dul Yàlla, du yaakaar kenn ku dul Yàlla, du ñàkkal jom kenn, du tàng kenn ay bët. Te loola la koy tax a man mooy am jom ci liggéey te jubal liggéey ba, te ba kenn du la ceeb, te bañ koo fawe, bañ koo yàq. Rawatina yéen gone yi, bu leen sànq seen.
Ñu ngi sant suñu Borom subhanahu wa taala, di wax ne gis ngeen ko, programme bi boobu léegi ñi ngi ci màggalu ko Sëriñ Maam Thierno bi nga xamante bi moom lay faral di wootee fii ci Bambey. Gis ngeen ko, ñu ngi jógee ci ki nga xamante bi mooy Maam Thierno ak wax ju am solo, discours bi am solo bi mu def ci nga ki nga xamante ne bi maanaam mooy Maam Thierno, wax ju am solo joo xamante bi maanaam kenn ku nekk war na cee def ab njàngat, muy dars boo xamante bi mënees na koo nafar, mu doon ab yóbbul boo xamante bi mënees na cee jàngat lu baree bare bare bari, ndax moom daanaka soo dee xool ay waxam njariñ rek la. Ndax Maam Thierno boo nee jàng ci moom rek, faaw mu jàngal la ak taalibe, delloowaat la ci Yàlla, waaye xamal la yaay kan. Loolu itam lu am solo la. Kon gis ngeen ko, bis bii nga xamante bi Modou Gueye leen ko tuddee, waxtaan wi neex na lool, nit ñi bari na lool fii ci Bambey. Ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax. Xam naa ne ki nga xamante bi moo yore programme organisation bi muy Serigne Modou Mokhtar mi ngi nii di ñëw. Xam naa ne ñu jox ko mu sànni ci ay kàddoom. Kon xam naa ne sëñ Modou moo la yëkkati teg la fii di Bambey, nga mate ko sëkk nag, taxawee jëmmam ji. Gis na ni coono yi, ndax boobu ba léegi ñi ngi ko ànd ak yow, noppaloo guddi, noppaloo bëccëg. Mu mel ne tey dafa mel ne ci Maam Thierno lañ jógee, mu def discours bu am solo boo xamante bi xol yi tooy na. Waaye ñun dañ lay jox rek nga sànni sa kàddu, noo jàngatee màggal gi ak lan nga ñuy jox ci ab yóbbal, ndax ñu ngi ci catul màggal gi incha allah. Bisimilah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu sant ñëpp, ginnaaw bi ñu sante suñu Borom tabaaraka wa taala te julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ne suñu wax dañ koy wax ji daanaka matu ko, ndax sëriñ moom lu mat a wax rek wax na ko, ndax cant gi mat na, matala na, dénkaane it bàyyiwul dara. Kon nag loolu rek xanaa ñaan rek, ñaan li mu wax daal Yàlla nañ ci Yàlla saxal, Yàlla may nu ak dégg ak topp. Waaw, di jo xanaa liñ jot rek cant xam ne daal ñu ngi sant mboolem jabaru sëñ Modou Gueye Ndiagane gépp ci taxawaay bu rafet bi nga xam ne taxaw nañ ko ci bis bi, ndax wax dëgg Yàlla taxawaay kawe na jot bañ leen ko yëgalee ba tey, yenn luñ fanaana luñ ba tey ji barki dem ba tey mën naa wax nag ay bis gi yëpp ngeen ñëw fi ànd koog ñun ba liggéey bi toll fii. Ñu ñaan Yàlla may neggale ko ci jàmm. Waaye nag xam nañ ne daal fu sant egg daal sant egg na fa, ndax taxawaay bi rafet na lool. Di wax rek ni ñu ngi fàttali kóllëre gi ak bokk gi ak taalibe gi, ndax bokk gi moo jiitu lépp. Kóllëre gi ñëwaat dolli ko ci taalibe gi nu bokk ko. Kon nag yooyu yëpp noo ngi koy fàttali, di leen tàllal loxo waxtu bu nekk daal ci lépp ak ci fépp. Xam ne daal ñu ngi wax lu ngeen nekk ñu yëg ko rek, ndax tey jii daal sëriñ bi joxaat nañu bind boo xamante ne bi bind bu bees la. Waaw, ndax ñoom dañuy jàngale rek, te tey ji jàngalaat nañu lu bare bare loo xam ne yal na Yàlla may ñu dégg ko te topp ko.
Waaye sant nañ ñëpp, di sant bokk taalibe yi ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp, ndax fu ne nit jóge na fa te ñëpp wuy si woote bi. Loolu nag buñ ko defee, sëriñ bi lañ ko defal. Waaye ñun ñi sëriñ bi tegoon bis bi suñu loxo ñuy woote, kon amel nañu nag cant bu baax, ndax bu ñun sëriñ bi woote woon mu demee nee ne dana doy waar ci noonu. Waaye nag kon waaye noonu ñoom ñëpp tàllal nañu loxo, jàpp nañ ci ba bis bi wax dëgg Yàlla des na, waaye nag am nañ ci yaakaar. Yaakaar jooju Yàlla na ko Yàlla eggale. Mu xool sedd na ba ak bokk yi nga xam ne teew nañ fi, kenn desul. Waa kër sëñ Cheikh Balla, sëñ Ateex mi jëwriñ sëriñ bi, ak sëriñ Mouhamad Mahfous mi yor kàddoom, ak sëñ Ahmadou, sëñ Mamor, ak soxna May, soxna Ndeye Mbacke, ñoom ñëpp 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 ñëw nañ. Waa kër sëñ Cheikh Balla kenn desul, waaw, ñëpp ñëw nañ. Bokk yi nga xam ne ñooy bokki kilifa yi nekk ci tund wi ak ci biir dëkk bi, kenn desul, ñëpp ñëw nañ. Cheikh sëñ Tuubaa yi fi nekk tund wi ñëpp ñëw nañ. Kon nag ñu ngi sant ñëpp daal. Waaw, di ñaan Yàlla may nu fekk ko déwén yu bare bari, te luñ fi jàng ci alxuraan, jàng ko ci xasida, lépp Yàlla na ko Yàlla nangu. Alxuraan ji bu dee daara sëñ su léegi ci njaaram wax na ma ne jàng nañ li mu arafi Tuubaa muy 28. Waaw, te am na daara sëñ Cheikh Abdou Dieng ak daara sëñ Mor Gueye ak daara yi ñeen ñi nekk Tuubaa ak ñu nekk ci biir dëkk Bambey, ku ne jàngee kaamil ak liñ fi jàng ci xasida ak lépp daal, Yàlla na ko Yàlla nangu daal. Ñu xool daal sedd na bu baax a baax a baax. Waaw, Yàlla nañ ko teewee déwén ni bare bare te kenn bañu man ko. Waaye nag des na nag, noo koy ànd ba bët set nag. Bët set daal ba sëñ bi ñaanal ñu daal.
Kon daal maa ngi des na.
Waaw, maa ngi des na. Waaw, ndax waaw, si 19h45 la cérémonie bi war a tàmbali.
kon
Buñ ca jógee it fanaan guddi gi, ñu fanaane ba bët set rek, ñu xëy sëriñ bi ñaanal ñu. Waaw, jërëjëf.
Baax na Mbàkke. Kon kooku mooy sëñ Moudou Mokhtar, moom loon doon dékk micro bi, moom la sëriñ bi teg màggal gi ci loxoom. Xam naa ne kon dañuy daal di tëj foofu ba incha Allah.